يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر. خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر. خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر صفر.
خلقته وخلقي خلة جاه وأزهار ولم يجد من ساوي الإفلاخ والبلاغ بزاد وسري من معازم إحسار على الفساحة ترا بسنامده وليس يدرك بالأكواب تيار كعب وحسن والبصير قد براه وكل
عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب باستراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته عزا يقلد للتكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل العدا بالذي اخترت يا الله.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul am tarixatil muridin, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Noonu tamit na ni ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Saliou Mbacké, di suñu buntu si Serigne Saliou, yàlla na ko suñu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Ñi ngi si xaritu yow ma sabti samina xasar li xidmatil muxtaari fi seri safar, bis bi Serigne Touba génnee si 18 fan dem liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni ilay yaxaadalaaw ma lam yakuni wala yakuni abadan li mun ki nii. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordé et qu'il n'accordera jamais à un être humain. Yàlla defal na ma lu mu deful kenn te dootu ko defal ci benn mbindeef si kaw suuf. Bis boobu nag la ñu nekk, muy le dimanche 2 août 2026, ñu nekk fii si Touba. Waaye fu ñu nekk si Touba, la chaîne de la certitude mu Yakhine TV. Macha Allah, gis ngeen seen liggéey diggante pendant 2 semaines ñu nekk Touba, lépp loo xam ne rek xew na fi, macha Allah, ñu ànd kook équipe bi di ñaanal suñu borom képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre partout dans le monde, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawféex. Tey nag ñu nekk fii si Hizbut Tarqiyyah HLM, waaye Njóobeen la ñu nekk, di jiital suñu nuyoo muy suñu maam mi nekk si kër gi, muy mère Khady Diop, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Waaye Serigne Moustapha Diop nekk fee sa bitim réew, di mag si seen maseer, waaye Serigne Diop, ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Di ñaanal tamit suñu diggante soxna Woli, mu nekk koo xam ni wax dëgg Yàlla depuis plus ba de 2021 ba léegi, mën naa wax 2021, 2022 ba tey, at bu jot fii la ñuy nekk ak moom. Ginnaaw bi ñu nekkee si daara ji di Hizbut Tarqiyyah, mu nekk lu rafet loo xam ni wax dëgg Yàlla équipe bi lu ñu bëgg rek si kër gi lañ koy defee. Li ngeen nii seetaan saa su ne, macha Allah, ngeen di gis liggéey bi rafet, ngeen koy rafetlu si plateforme yi muy YouTube, TikTok, lépp kër gii ñu nekk nii fii lañ koy defee. Yombalal nañ ñu courant bi, macha Allah, yombal nañ ñu wifi bi, li lépp loo xam ne rek muy opportunité yi ñu mën a am pour mën leen jox suñu liggéey, ngeen mën ko seetaan ci télé bi di Yakhine TV. Jàppal ni kër gii ñu nekk muy Njóobeen, nekk fii Hizbut Tarqiyyah, fa lañ ko amee, macha Allah. Na nit bu la defalee teranga rek da nga ko koy delloo, ndax ñun loolu la ñu xam. Di ñaan si barke Cheikhul Khadim Yàlla defal leen tawfeex si barke Serigne Saliou Mbacké. Waaye tamit soxna Ami, macha Allah, di ko Ami Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Nogay ku lim sax da ngay juum, ndax xam nga nit naan doo matale.
Waaye kër gi yëpp moom soxna Ndey Jóob tamit, ndax boo xoolee sunu jëmm ji ak waa kër gi si moom la jaaree, ndax ñu nekk si télé bi ñëw fa bees si Al Mouridiya di fa ñëw, bi ñu fa nekkee ba ñoom ñoo ñu njëkk a logé fii si kër gi. Te bis boobu wax dëgg Yàlla xamante bu gàtt la, mu boole nag waajuram ba nii kóllëre boobu ñu ngi koy sàmm. Waaw, ba kon loolu bu ko Yàlla deferee mu am, dañ koy wax ci bis bi, te ça fait l'occasion, bisub cant la, ndax la in shakartum la azidannakum, képp ko sant ñu dolli la. Te Sëriñ Tuubaa wax na: ceux qui te font allégeance, en vérité ils font allégeance à Allah, la main est de là au-dessus de leur main. Képp koo xam ne jokk nga ci man, nee na njëbbal googu si suñu borom moo koy jël. Te bis bi la Serigne Saliou wax, nee na bisub cant la, te bisub cant mooy rendi bernde tey bég tey bégale, ndax bis bi la bu du woon bis bi kon ñun li ñu am yépp si suñu borom, sa digganteeg suñu Yàlla suñu borom, kon bis bi duñ ko am. Ndax bis bi moo waral tey ñu am liberté. Bis bi moom la Serigne Touba wax: si ce n'était pas les fils d'Adam, je ne passerai aucune nuit sur terre. N'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi, je suis le serviteur éternel du prophète. Mu ni bu du woon njariñ doomu aadama yi, du ma def benn guddi si kaw suuf. Bu leen xool sama jëmm ji xeebu ba mu leen jariñu si man, man maay serviteur éternel du prophète. Li yërmande yonent bi salaay salaam ak ngërëm léeg lépp, man Serigne Touba man maa koy séddale. Kon si Serigne Touba bisu penc ku mu séddul da ngay fande, ndax looloo ko Yàlla dogal si jëmmam. Kon nag dañuy ñaan si barke wakkaana xaqan alayna nasrul muminin, comme la ma ko waxee rek, yasi laxum bii la si tansra fa kulama yasatu taysra. Yàlla dooma yombalal lépp loo xam ni waroon na maa jafeel. Kon nag kër gi ñu ngi leen di sant, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawféex. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, am na mbégte si kër gi di Njóobeen takkaloo kër seen aatu, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak jàmm ak salaam, di ñaanal sunu maam mère Khady Diop, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ndax mère bu baax la wax dëgg Yàlla. Ak kër gi ñëpp, gan yi tamit ku lim da ngay juum, ndax xam naa xëy na boo leen gisee image yi mooy gan yi, mooy mbokk yi tamit ñoo nekk si kër gi. Yàlla defal leen tawféex ak jàmm ak salaam. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, tey ñi ngi si yor-yoru màggal, fii lañ koy tàmbalee. Bu ñu paree dañuy dem si jumaa ja, ndax ña ngi ñuy xaar. Waaye kër Serigne Mountakha Bassirou dinañ fa dem, kër seen Mamor mu Serigne Mourtada Mbacke dinañ fa dem si kàttanu suñu borom, biir waañu daara ji yëpp dinañ fa dem. Lépp loo xam ne xew na tey si bis bi, incha Allah dinañ leen ko war na équipe bi ñu ngi ñuy xaar fee. De leen abonné tey partagé, liggéey bi di gën a yàqu. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
أو أنه عندهم فيما يرى بصر بار حواليها بار وأنهار للبدر نور عظيم يستنار به، لكن إذا لم يكن لشمس إزهار للغزب طول لدى عين له نصارا، لكن إذا حوله لم تنبت أشجار يكون للبر ماء تاب مزربه، لكنه من خالي البر أختار. التال ماء ولا كالوجل منسجما ولا تجار الندى بالماء أمتار. ساك الملاس الذي أرجو نجاة به دنيا وأخرى فليت حوله جار. وهو الذي خاجز عن سيارته، لكن لساني له كالخلب سوار. لغى علي اللواء لا يدين سانا مستحسن كلها من يوم يختار. وهو النجيب الذي في وصف خلقته وخلقه خلة أشجاه وأزهار، ولم يجد من ساوي الإفلاخ والبلاغ بزاد وسري من معازم إحسار على الفساحة ترا بسنامده وليس يدرك بالأكواب تيار.